Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man wala. Bokk yi, kon gannaaw bu ñu nuyoo ñëpp, ni ñu ko waxe woon rek te sëñ Moustapha waxoon ko ci bëccëg ci lu jiitu jullik àjjuma gi, ñu fas yéene di amal ajjuma ju jot ci waxtu wi jataay yoo xam ne dañ koy def ay bind di ko jële ci mbindum sëriñ bu mag bi radiallahu anhu, ngir di ci mën a jànge loo xam ne lu ñuy jariñ lay doon ci sunu àdduna, mën ñoo jariñ ci sunu ëllëg, sunu àllaaxira. Mu doon loo xam ne nag fi jamono toll soxla na ko lool, laaj na ko, waaye itam ni ko sëñ Moustapha waxe woon ci bëccëg, mu dëppoog itam kaddu yu am solo yooyu nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafizahullahu taala wax na ko ci fan yi, di wax ci nu ñu war a gën a fàttalikonte ci suñ biir njàngalem sëriñ bi radiallahu anhu te gën cee tënku, ndax njàngale la moo xam ne daraam génnut alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp ci biir alxuraan ak sunna Yonent bi alayhi salatu wasalaam la ko balloo, te génn ko itam ci genn wet, te lépp it lu ñuy jariñ la ci sunu adduna, di ñu jariñ itam ci sunu ëllëg, sunu alaxira, di ñu jariñ it ci sunu bopp, di ñu jariñ ci sunu digg ak sunu moroomi jaam, di ñu jariñ itam sunu diggante ak sunu borom tabaraka wa taala. Ci loolu nag ñu fas ko yéene ajjuma ju jot ci diggante timis ak gee ñu def ci bind. Ci tàmbali gi nag, téere bi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee bind yooyu, ba saa yu demee ba suñu borom dogal mu jeex ak jàmm, ñu seet baneen buñ ci teg, mooy téere bi wax ci xikmay sëriñ bi radiyallahu anhu, nga xam ne ab téere la boo xam ne li ci nekk lépp ci ay waxi sëriñ bi lañ ko jëlee, muy jataay yooyu nga xam ne moom daan def ak taalibe yi di wax ak ñoom, te mu doon ay kaddu yu am solo yoo xam ne lenn ci mag ñi doon nekk ak moom ñoo ko daan dajale di ko bind. Lenn li ñu bind ko yaxal ko ci arab, lenn li mu doon ay waxi wolof yoo xam ne dañ koo jàppe nam ko waxe woon rek, nettaliwaat ko noonu ba mu egsi ci ñun, te yépp doon ay nettali yu wér nag. Loolu mooy li ci ëpp solo sax, mooy liñ ci waxtaane lépp ay nettali la, ay wax la yu jóge ci sëriñ bi yoo xam ne yu wér la, yoo xam ne lépp ci ay cosaan yu wér yuñ sukkandikoo la jóge. Danañ ci ñëwaat incha allahu taala ci biir waxtaan wi. Saa yoo xamee na nag toog nañ jataay bi incha allahu, li ñuy am ci waxtu di war a toll ci wenn waxtu, 40 minute ak 5 yu jëkk yi ci la ñuy waxtaane bind bi nga xam ne moom lañ jëlee ci téere bi. Bu ko defee 15 minute ya mujj mu doon waxtu wuñ jagleel laaj ak i tontu. Niñ ko fasa defee itam mooy saa yuñ ci yegsee, képp koo xam ne am na laaj bu mu bëgg a laaj, muy lu jëm ci diineem wala mu jëm ci sëriñ bi wala ci yoon wi, incha allahu taala bu ñu ko jotlee danañ ko dajale ba ajjuma ja ca tege ñu fas ko ci yéene indil ay tontu incha allahu taala. Xikma nag, xikma yooyu nga xam ne moom lañ dajale muy ay xikmay sëriñ bi. Xikma mooy lan? Baatub xikma baatub arab la, danañ koy firi ay maanaa yu wuute yu bari. Fekk xikma danay firi ak xereñ, waaye bu dee liñ jublu fii muy xikmay sëriñ bi mooy ay wax yu am solo yu sëriñ bi doon wax yoo xam ne Day jariñ nit ki ci dunduk tayam, di ko jariñ ci dunduk ëllëgam. Muy ay wax yoo xam ne mi ngi bawoo ci xam-xam yu ko sun boroom xamal, ak leer yum def ci dënnam, ak i secret yum def ci dënnam, ak i mbóot, ngir taqoo gim taqoo woon ak boroomam ci zahiram ak ci baatinam, ba tax sun boroom yulli ci xolam ak xelam loolu mu yulli woon ci ay xeeti xam-xam yoo xam ne genn kàddu gu gàtt rek mën na koo wax, mu tënk loo xam ne buñ ko doon bind ci ay téere, ay téere yu bare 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 mënees na ko cee saraa. Wax ko ci ay waxin yoo xam ne léeg-léeg mu wax genn kàddu gu gàtt, ay baat yu gàtt yoo xam ne man yow mi jàngi woon dajale ay xeeti xam-xam yu bari jàng ko, day mel ne baat yooyu la muy gàtt-gàtt mën na laa tënkal la nga jàngoon lépp ci ay xeeti fànni xam-xam yu bokkul. Dana doon it léeg-léeg ay baat yoo xam ne tënku na lool, gàtt na, waaye solo si mu am dalay may yow nga mën cee jariñoo loo xam ne bari na loo jàngoon ci ay xeeti xam-xam ak i téere, wax ji dala koy tënkal ci anam goo xam ne ci lay gën a yombe ci yow nga mën koo jariñoo, mën koo jëfandikoo, ndax daf lay jege. Baatub xikma nag baat la boo xam ne xam nañ ne ñëw na ci alquraanu karim ay yoon yu baree bare, ñëw ci ay maanaa yu bokkut, ay jubluwaay yu bokkut. Waaye sunu boroom lu mën a xew wane na ne xikma moom lu rëy la, loo xam ne kum ko defal, defal na lu rëy. Wax ne yuutil xikmata man yasha wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran katira. Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala mi man lépp te sañ lépp mooy jox xikma ku ko soob ci jaamam ñi. Kon xikma du lool rek nit kee koy sàkku amal ko boppam, bokkut ak xam-xami kese yii nga xam ne dañ koy dajale ci ay téere ki mbind, nga dem ci ku la ko mën a jàngal mu jàngal la, bu noppee mën nga caa xam lam ca xam wala nga xam ci sax lum ca xamut, lu ëpp lam ca xam. Xikma moom sun boroom moo koy def ci ab jaam nu mu ko soobee. Dëgg la nag, teewut dees na ko sabablu, waaye dañ ko dul sababloo ni ñuy sababloo xam-xamum njàng. Loolu rek mooy wuute gi. Xam-xamum njàng moom niñ koy sababloo mooy dem jàngi ci ku la mën a jàngal njàng mu wér, jëfandikoo la nga war a jëfandikoo ci ay jumtukaay, sun boroom jàppandal la ko nga am xam-xam. Xikma nag buñ koy sababloo, lañ koy sababloo ay jëfe ki melokaan la, sëriñ bi dana ci ñëw incha allahu taala, daañ ko wax léegi. Waaye moom li ci ëpp solo mooy mbir la moom du lu rek lu nit ki fàggul boppam rek ngir bu ko fàggoo rek man koo am, waaye suñ boroom ci coobareem moo koy def ci xolub jaam bu ko soob ci jaamam yi. Waaye mu teg ci ne képp ku ko Yàlla jox nag, mooy suñ boroom jox na la yiwu rëy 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 rëy, jox na la itam yiwu yaatoo yaatoo yaatu wu bare bare bare. Solo si nga xam ne nag xikma yi gaa yu baax yi am na ko, ndax nit Yàlla yi yàgg nañoo wax ay xikma, tàmbale ko ci yonente yi alayhimu salaatu wassalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu boroom joxoon na ko ci xikmaam lu yéeme, ba tax mu waxoon ne sunu boroom daf koo jox li ñu tudde jawaamiul kalim, nga xam ne day wax ay baat yu gàtt, waaye mu tënk maanaa yu bare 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 bari te yaatu. Loolu xadis yu bari ci ay xadisam ci bunt boobu la ko waxee, nga xam day doon baat bu gàtt, waaye baat yi ni mu doone baat yu gàtt tënk na loo xam ne bu ñu ko doon firi mën naa doon ay téere. Jawaamiul kalim yooyu yu ci bari mënees na ko dugalaat ci buntu xikma, ndax léeg-léeg ay wax yu yéeme nekk ci yoo xam ne day tënk lépp luy jariñ dundub doomu aadama bi tayam ak ëllëgam. Waaye gaa yi Yàlla yu baax yi itam noonu, di su jaamu Yàlla, jege seen borom ba suñ borom yulli ci seeni xol ak seeni xel lam yulli ci ñoom ci xeeti xikma ki mbóot, ñu di ko wane, di ko feeñal, mooy ñuy wax ñañi jamonoonteel di ko dégg. Ba am ci sax ñoo xam ne taalif nañ ci, wala boog ñu dajale leen ci Yu bari yuñ def. Am na ci ku ci siiw mooy Ibnu Ataillah as-Sakandari. Ibnu Ataillah ab boroom xam-xam la woon, di nitu Yàlla ku mag a mag a mag, ku Sëriñ Tuubaa fonkoon la. Téeréem boobu itam muy Alxikam, sëriñ bi fonkoon na ko lool, di ci dellu ak di ko tudd ci mbindam. Muy téere boo xam ne sax nit Yàlla yépp a ko fonk, ñi ñëw gannaawam ñëpp ak mbooleem ñi xeeñtu yoonu Yàlla ak lu baax. Muy téere bu am solo, Alxikam bu Ibnu Ataillah. Soloom tax na ba boroom xam-xam yi saraa nañ ko saraa yu dul jeex, yu bare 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 lañ ko saraa ci xeeti saraa, kenn xamu nu mu toll. Benn boroom xam-xam sax rek ci boroom xam-xam yi, muy Ibnu Abbad, sarxu na téere bi 30 saraa yu bokkut, 30 yoon yu bokkut saraa na ko téere bi. Kon ngir muy wane ne lu am solo la. Yeneen nit Yàlla itam am ci yu mel noonu ci xeeti xekma, ñu dajale leen ko ba nii nga xamee ni la ñëwee ci sëriñ bi radiyallahu anhu. Jataay yi nga xam ne moom la daan toog ak taalibe yi ak mag ñi, te yu ci bari xaj na mënees naa jàpp ne liñ ci jot a xam dajale ko ci, lu ci bari ma nga tàmbalee ca gannaaw géej gi. Kon xam na ne ñàkkut la ko jiitu ay jataay yam daan toog di wax ay xikma, waaye mën naa am loola xaj na wattuwuñ ko ba yaxal ko ba mu des fi. Waaye gannaaw géej gi moom lu ci bare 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 bari gisees na ko, te mooy yi nga xam ne moo nekk ci téere bi ñu fas yéene waxtaane. Lu ko dalee ci jamono ji mu nekkee gànnaar ak bam ca jógee ba ñëw Ceyeen Jolof, ba nim dellu see ñëw njaareem, diggante boobu moom lu bare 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 bari loo xam ne wax na ko fi ci ay jataay, bari na ci mag ñi àndoon ak moom ñoo xam ne daanañ ko jël di ko yaxal ngir mu des fii. Yooya nag am na ci yoo xam ne sëriñ bi ci wolof la ko daan wax. Léeg-léeg ñenn ci mag ñi koy jëlaat di ko bindaat di ko yaxal ñoo koy arabal ba mujj dëkk arab, waaye cosaan li sëriñ bi wolof la ko doon wax. Du ci ñàkkit xaj na yoo xam ne sëriñ bi bi mu koy wax moom ci jëm moom ci arab la ko wax, ndax xaj na ñam ko doon waxal doon ñoo xam ne dégg nañ làkku arab. Lu ci mën a xew, xeet yu baree bari la, ndax ci téere bii ñu tiim rek te Daairatu Rawdu Rayaahiin boobu nga xam ne ñëpp xam nañ seen taxawaay ci wàllu xam-xam ci yoon wi ak sàmm ndonol sëriñ bi ci xam-xam, ñoo ko doon liggéey. Dajale nañ ci lu mat 370 ci ay xeeti xikma yu bokkut yoo xam ne yëpp ci sëriñ bi la jógee. Bokk na nag ci ñi gën a fës ci ñi nga xam ci mag ñi nga xam ne daanañ jël yooyu ci sëriñ bi daan ko yaxal ba mu des fi. Ña ca gën a fës bokk na ci sëriñ Maxtar Bintaloo radiyallahu anhu. Dajale na ci lu bare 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 bari mu des fi, yoo xam ne daf caa def sax lu am solo boole ci, ndax boo demee ci yim ci doon dajale, jataay yooyu sëñ bi doon toog di ko waxtaan, da ngay gis daf koy date. Léeg-léeg mu ne ca gànnaar, ca barab sàngam, ca xumaak, wala tudd barab bañ nekkoon, bis sàngam, tudd bis bi. Bu dee ak ngoon mu wax ko gannaaw julli tàkkusaan nangam, waxtu wa rek. Léeg-léeg buy ak guddi mu ne guddi bis sàngam, tudd dat ba ca weer wa ak at ma, toog nañ sëriñ bi wax nangam ak nangam ak nangam. Loolu sëñ Maxtar Bintuloo dajal na ci yu bari. Niki noonu it rakkam sëñ Mor Pendaloo dajal na ci moom itam yu bare bare bari, ak ñeneen ak ñeneen. Sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu anhu di rakki sëriñ bi, moom it dajal na ci lu bari, ak ñu bari ci mag ñi, ba ci sëñ ma Banji Njaay, sëñ ma Banji Xujja Balla, moom it dajal na ci yu bari yoo xam ne ay wax la yu sëriñ bi doon wax te wax ko ci làmmiñu wolof. Mu doonoon moom it ku Yàlla mayoon ci mu ràññi ko woon ci mën a jàpp ay wax te du ko fàtte, du ca yokk, du ca wàññi. Ba tax ñu wax ne bokk na ci moom it ñi nga xam ne sëriñ bi daanay def sax bu toogee yenn jataay yi bëgg a waxtaane yenn waxtaane yi, Yenn waxtaan yi dana wax ñu woo ko bu fa nekkut ngir mu teewee ko, ndax man gu mën a jàpp ay waxam, te bu ko jàppee du ca yokk, du ca wàññi dara, lum néew néew ak lum gàtt gàtt. Moom it doomam sëñ Modou Rachid Ndiaye radiyallahu anhu jëlee ci moom lu bare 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 ci ay nettali yu baayam nettali sëñ Mabanji ci làmmiñu wolof, mu dajale woon ko moom it bind ko ci kaye. Loolu des fi ba am ci lu bari loo xam ne jël nañ ko yaxalaat ko dugal ko ci biir téere bi. Kon liñ fas yéene waxtaane ci suñ jataay yi, mënees naa wax ne lépp ci foofu rek la bàyyi ko. Bépp xekma buñ ci jël di ko wax, benn faw rek ci kenn ci ñi ñu tudd rek lay bàyyi ko. Amu ci lenn loo xam ne dañ naan rek nee nañ sëriñ bi nee na rek te xamuñ fu mu jóge, amu ci. Waaye lu ci ne xam nañ ki ko toxale ci sëriñ bi kum doon. Benn muy sëñ Maxtar Bintaloo ci yooyu mu yaxal, wala sëñ Mor Pendaloo, wala muy sëñ Masamba, wala muy sëñ Mabanji Njaay, wala muy keneen ak keneen ci ñu mel ne ñoom. Mbooloo lañ woon ñoo xam ne daanañ def loolu lu bare bare bari. Dana ñett li sax bay wax ne yittewoo guñ yittewoo woon loolu ñoom ñooñu ak di ko sàmm ak di ko yaxal, taxoon na ba am na ci ñoom ñoo xam ne xamoon nañ leen ci buñ masaana teewee jataayub sëriñ bi, sëriñ bi wax yu mel noonu, buñ ca jógee duñ nangoo wax ak nit li fekk jëluñ bindukaay ba yaxal loola ba noppi. Loolu daañ ko nettali sëñ Masamba Mbàkke, danañ ko nettali itam ci sëñ Mabanji Njaay moom yi, ne buñ masaana jógee ci jataayub sëriñ bi, sëriñ bi wax yu mel noonu, buñ ca jógee ngir bañ a jaxase rek waxi sëriñ bi ak jenn wax wala kenn di leen runge, day tax ba buñ ca jógee duñ nangoo wax ak nit li fekk demuñ ba jël bindukaay ba yaxal lañ jëlee ci sëriñ bi, nañ ko jëlee ci moom ba noppi. Doonoon ci it ñoo xam ne ñuñ ci xamoon lañ ci bi fi sëriñ bi ne, ba léeg-léega buñ jëlee wax ja ba ñëwaat yaxal ko bind ko, ñu bari ci mbooloo ma nekk ca barab ba dañuy ñëwaat ci ñoom di leen ko laajaat ngir mën koo toxalaat ci ñoom, ngir mën koo sàmm ñoom it, ngir mën koo jariñoo. Kon yooyu daal mooy yi nga xam ne mooy yiñ fas yéene waxtaane, ngir ñu xam ne lenn loo xamante ne wax la ci ju ñuy waxal sëriñ bi wala ju ñuy demale ko fekkale amu ci. Yëpp ay wax la yoo xam ne yu wér la, yoo xam ne ci sëriñ bi la bàyyi ko. Sëriñ bi nag doonoon ku Yàlla may xikma lool. Moom ci jëmmam mu teel a xam solo si xikma am ci nitug Yàlla akub jaam, ak diggam ak ñi nga xam ne ñoom lay defar ci yoonu Yàlla, ak lam leen mën a jariñ. Ba tax mu ñaana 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 ñaan ba tàyyi ci biir mbindam, sunu borom defal ko xikma. Bokk na ca: wa salli ya xakimu thumma sallimi alayhi wamla kalkali bil xikami. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal ak mucc ci yonent bi alayhi salatu wasalaam. Day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di la ñaan it nag sama xol bii nga feesal ko dell ak xikma. Wax it ci beneen barab wax ju mel noonu, wax ne: wahab lana nafia ilmin wal huda wa xikmatan yaa xayra haadin qad hada. Maa ngi lay ñaan yow sunu borom, yow mi nga xam ne yaay aji maye ji, nga may ma xam-xam bu am njariñ, te may ma ak jub, te may ma itam xikma boo xam ne day gindee, day jubbante, day tege ci yoonu Yàlla. Wax fa ne nit ne: bi xaqi Luqmaan ajcalan fuaadi wiaa xikmatin wa zid rashadi. Maa ngi lay ñaan yow sunu borom ci darajay suuratu Luqmaan nga def sama xol mu nekk ndabul xikma, fees dell ak i xikam, te nga yokk ma itam ak jub ak tënku ci siraatu mustaqim gi nga bëgg ñu tënku ci. Ba ni nga xamee ne la ko sun borom maye yooyu mu doon ñaan, mu bindaat ci ay barab yu bare bari yu bokkut di sant sunu borom tabaraka wa taala ak di fésal may gu ko borom may xikma yooyu nga xam doon na ko ñaan. Mu wax ci ay barab yu bokkut yu bari loo xam ne day tegtale loolu. Bokk na ca wax na ne laqananil xikama wal ahkaama haadin hadaani wa nafa xukkaama. Sunu borom tabaraka wa taala mi maye mooma sax attey diine yi, waaye moo ma say itam xikma yi. Waxaat faneen ne mallakani zahiru ahkaman badat wa mallaka al batinu xikmatan hadat. Sunu borom tabaraka wa taala mi fés ba ne fang mooma may attey diine yi ba ma xam ko, muy lu fés ci man te leer nañ ñi itam ci man. Waaye moom sunu boroom it mooy ki nga xam ne mooma may ay xikma yoo xam ne yuy gindee la, yu tege la ci siratal mustaqim. Waaye itam sëriñ bi wax ñu itam ci ay barab xikma mii muy wax, gannaaw boo xam ne xam nañ ne du lu yomb. Waxoon nañ ko léegi ci aaya bi, ni ko aaya bi waxee, Yàlla moo koy baaxe jaam bu ko soob, waaye du lool nit kee koy fàggul boppam rek ngir am ko. Donte na nag teewut am na ay sabab yoo xam ne bu ko nit ki dee jëfandikoo ci ay taxawaaye ki melokaan, mën naa tax suñ boroom baaxe ko ko. Yooyu sëriñ bi wax ci yu ama am solo ngir wane rek ne yoon waa ngi noonu, ku bëgg a yegg ca yegguwaay ba, boo fi jaaree rek mën nga caa yegg. Mu wax ne bokk na ci yi sabab xikma yi muy bëgg a tudd. Bu njëkk bi mooy góorgóorlu ci sellal sa digg ak sa borom tabaraka wa taala, góorgóorlu ci sellal sa digg ak Yàlla, ba lépp looy jëf Yàlla rek tax, bañ caa jublu lenn wala keneen ku dul sun borom. Mu wax ne jazaau man axlasa fi l amali nuurun wa xikmatun ala tawali. Fayuk kii góorgóorlu ci sellal ay jëfam diggam ak boromam, ak payam mooy sun borom dana ko defal ci xolam leer, dana ko ci defal tam xikma. Mu teg ca ne baneen sabab ba it mooy di fonk di bari looy toog ak borom xam-xam. Dafa am, danañ ci ñëw ca kanam a kanam ci bind yi ñuy jàng incha allah buñ ci duggee, ndax tey moom dañu def ab tënk rek ci jëmmi xikma mooy lan ak sëriñ bi ak diggam ak xikma. Bu ëllëgee nag ñu doog a tàmbali dugg ci jëmmi xikma yi ci jëmmam yi sëriñ bi waxal boppam. Buñ ca yeggee, am na ca xikma bu am solo boo xam ne sëriñ bi daf cay wax xeeti jataay yi, toogaay yi, tudd aw ay xeet, wax toog ak nitug Yàlla, waliyu Yàlla, toog ak moom lan la lay jariñ, loo cee mën a jële yow jaam bi. Teg ca toog ak boroom xam-xam, loo cay jële yow jaam bi, lu mu lay jariñ. Teg ca toog ak boroom koomum àdduna, loo cay jële. Toog ak ku ñàkk, ku amut, loo cay jële. Toog ak ku xamut, ku réer, ku xamut, loo cay jële. Jataayoog jigéen, loo cay jële. Jataayoo ki gone, loo cay jële. Xeeti juróom-ñaari jataay yii, bu ci nekk ak loo cay jële, lum lay wàlla. Bam cay wax ba yegsi ci jataay ak boroom xam-xam, daf caa wax ne jataay ak boroom xam-xam ñaar la lay jural, mooy al ilm wal xikma. Mooy da lay jural nga am xam-xam, waaye mën na laa jural itam nga am xikma. Yooyu bokk na ci lim la mën a jural. Danañ ci ñëw incha allahu taala ca kanam a kanam. Mu teg ci ne beneen bi ci des itam mooy téye saw làmmiñ ci wax lu yàllay tere ak wax luñ sib. Téye saw làmmiñ ci wax lu yàllay tere ak wax luñ sib bokk na ci li may xikma. Maanaam sàmm saw làmmiñ ci wax lépp loo wurta wax wala lu amul njariñ, bokk na ci lii tax Yàlla may la xikma. Mu wax ne ida saama al aqwalu an al xaraami wal makruh aftarat bi takallum bil xikma. Kaddu yi daal, wax yi, saa yu wooree ci, bu wooree mooy bu téye boppam, saa yu wooree ci wax lu Yàlla xaraamal ak wax luñ sib, la ko yàllay dogale mooy la ko yàllay wuutale mooy wax xikma. Saa yu waxee rek wax ji day am njariñ. Loolu mooy li feeñ ci moom mi sëriñ bi nga xam ne aw làmmiñam da ko ñoŋal ba waxuma wax luñ sib Lu xaram kenn waxaale woo ko, waaye wax lu amul njariñ sax du ko def. Lépp lu ñu wax rek lu am njariñ la. Loolu tax ba suñ borom dottil ko ci làmmiñam. Bépp kàddu gu jóge ci làmmiñam itam luñ mën a jariñoo tey lay doon, luñ mën a jariñoo ëllëg lay doon, ndax daa sàmm aw làmmiñam ca num gën a mate. Mu teg ca ne bokk na ca it li la koy may taqoog ragal Yàlla suñ borom tabaraka wa taala, taqoog ragal Yàlla. Loolu mooy li mu wax ne ci ba mu firi li suñ borom wax ci Alxuraan ne wattaqullaha wa yuallimukumullah. Mu ne suñ borom dafa wax ne ragal leen Yàlla, suñ borom xamal leen. Sëriñ bi mu koy firi mu ne in ittaqaytum kama wasafnaahu yutikumul xikmata wal anwaara wal asraara wal manafia wal barakaati wa xuyur addunya wal axira wa xuyur addunya wa xuyur al axira min xaytu anna alqalba tahirun min danasi al agradi alfasidati almutawallidati min altafakkuri fi alxaraami walmakruhi wa ma la faidata fii. Mu ne loolu suñ borom wax li mu firi mooy boo leen ragalee Yàlla ni ma leen ko waxe, ni ma leen ko digale, moom suñ borom lam leen di wuutale mooy dana leen jox xikma, jox leen ay leer ak i mbóot, jox leen njariñ ak barke ak yiwu àdduna ak yiwu alaxira. Ndax la koy waral mooy ndax day fekk seen xol booba set na wicc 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 ci mboolem tilim tilim yi nga xam ne mooy tilimal xol ko gàkkal xol, tey bàyyi ko ci xalaat lépp loo xam ne lu Yàlla tere la, waxuma laa di ko wax, ak xalaat lépp loo xam ne itam lu amul njariñ la. Kon mu ne ragal sun borom tabaraka wa taala te taqoog ragal ko di ko bàyyi xel bokk na ci lii may jaam bi xikma, ba bu waxee rek waxam doon wax joo xam ne juñ jariñoo lay doon. Mu waxaat fane itam ne xikma mi ngi juddoo ci li koy jural nit, bokk na ca ya ca ëpp solo mooy nit ki sax ci di def warteef yi ko Yàlla farataal ci moom te bañ koo bàyyi, bañ koo sàggane, sax ci def liñ sopp ci moom ci ay yuñ sopp yu diine bëgg te bañ koo bàyyi, bañ koo sàggane. Waaye itam yu dagan yi muy jëfandikoo nga xam ne doonul sax yu war wala yuñ sopp, waaye yu dagan rek la, mu fexe ba yooyee mu di ca am yéene ju baax joo xam ne mooy tax bam yéeg ci buntub luñ sopp wala buntub lu war, te bañ a doon loo xam ne da koy ñàkk noonu rek, da koy perte. Daa di wax ne kon loolu mooy li nga xam ne mooy jàppandalal nit ki mu mën a am xikma, ba bu waxee rek waxam doon wax joo xam ne wax ju am njariñ lay doon. Niki noonu mu waxaat tam ne am na it loo xam ne mooy gàllankoor nit ki ba am xikma jafe ko. Mu ne mooy bokkaale Yàlla tabaraka wa taala, bokkaale sun borom ci mboolem xeeti bokkaale yi. Ndax bokkaale mooy safaanub sellal moom waxoon ci gannaaw. Saa yu nit ki bokkaale Yàlla rek mooy sellal moom mënatu faa nekk. Bokkaale ay xeet la, bokk na ci xeeti bokkaale yi liñ tudde bokkaale gu ndaw gi, te mooy njissal, te mooy li nit di def mu def ko te Yàlla taxut waaye la neen a tax wala kaneen. Loolu bokkaale gu ndaw lañ koy tudde, bokkut ak bokkaale ku wutal Yàlla moroom wala mu weddi Yàlla wala yu mel noonu wala yasbillah. Waaye moom it bokkaale la, te bokkaale googu bu amee mooy sellal moom dàqu na, mënatu faa nekk. Mu ne kon bokkaale bokk na ci lii tax nit ki am xikma jafe ko, xolom du mën a laab ba man koo taataan. Mu teg ci ne baneen bi it mooy dëkke nekk ci ay ñaawteef, rawatina nag jàngoroy xol yi, lu mel ne ay rëy ak añaan ak mbooleem yu bon yooyu yëpp rek ñu xam. Mu ne dëkke yooyu ak saxoo ko mu nekk boof ci sab xol nga bàyyi ko fa te jéemoo koo saafara, bokk na ci yi tax itam xikma du mën a rot ci sab xol mukk. Daal cay teg wax ju am solo, wax ne xikma yi sun borom di jox jaam ñi day jóge asamaan mel na luy sotteeku jëm ci xoli jaam ñi. Waaye buy sotteeku jëm ci xol yi, loolu mooy li Yàlla waxoon ne yuutil xikmata man yasha, Yàlla jox xikma ku ko soob. Buy jóge ci asamaan di wàcc sottiku ci xol yi, mu ne du mën a dëkk mukk ci xol boo xam ne benn ci ñeenti jikko yée nga fa wala yëpp sax far fa daje. Mooy xol boo xam ne daa bëgg àddina, xol bu bëgg àddina xikma mënu caa nekk, ndax dañuy dàqonte, ndax leer la te lii lëndëm la, Lëndëm ak leer mënuñoo bokk daje benn jamono wala benn barab. Mu ne ñaareel ba mooy yittewoo àdduna. Yittewoo àdduna li muy firi mooy bari ay mébét la ci jublu, bari mébét. Koo xam ne waxtu wu ne jàpp na ne moom day gudd fan, mi tax na mi ngi naal di denc rek, lu ne mi ngi koy naal ak programme ak procès. Kooku it, ndax loolu day yóbbee nit bëgg àddina bu yàggee, mu ne kooku it xolam xikma du ca dugg mukk, wala bu ca duggee du ca taa, day daal di rocceeku rek dem yoonam. Ñetteel bi mooy añaan, añaane sa mbokk. Bépp xol boo xam ne dara ca añaana nga ca, xol boobee xikma du ca mën a dugg, ndax lëndëm ak leer du jaxasoo. Ñeenteel bi te mooy mujj bi, mu ne bëgg daraja. Bépp xol boo xam ne bëgg daraja nga ca, xol boobee munta fexe mukk ba xikma taa ca. Bu ca rotee day daal di sottee ko fa saas jàll, waaye dootu ca mën a, du ca mën a taa mukk. Kon bu ñu xoolee fii, dañuy gis ne sëriñ bi wax nañu melokaan yi nga xam ne buñ bëggee am xikma mooy melokaan yi ñu melowoo ngir mu jàppandi ñu. Waaye waxal nañu boppam itam melokaan yi nga xam ne buñ ñu melowoo am xikma danañu jafe, ndax du mën a ànd ak moom. Jëmmi sëriñ bi nag, ci xikmaam yi nga xam ne moom la doon yullil taalibe yi nga xam ne ñoom la daan toogal waxtu ne, am na anam gu am solo, yéeme goo xam ne la ko daan waxe, ne la daan rabbe wax yi nga xam ne moom la daan wax. Loolu mooy da ngay gis ne lim doon wax lépp, boo ko doon tënk, day delluwaat ci luy rattaxal doxub nit ki diggam ak boroomam. Yenn yi dellu ci luy tax nit ki jikkowoo jikko yu rafet yi. Yenn yi dellu ci teggini jëflante sa digg ak sa boroom ak sa digg ak sa moroomi jàmm. Yenn yi dellu ci di wane yoon wuy tax ba nit ki mën a dugg àjjana ëllëg ak yoon wuy tax ba nit ki mën a mucc ci sawara ëllëg.